Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Bismillahi maroy Seex Musaa Ka cib daaj di waajal sunu màggal ci bëxru njuuj njaaj. Bismillahi maroy Seex Musaa Ka cib daaj di waajal sunu màggal ci bëxru njuuj njaaj. Sëriñ beenu ko santoon ni nañ ko santal Yàlla sunu boroom te nanu ko woowe màggal. Kuy mbégam di sa mbég nee na non ko màggal, ndaxte mooy sunu bis, nanu ko bokk waajal. Moo di bis bi nu tee dooni yéefar tey, moo di bis bi tax ñu génn ci ak caay-caay, moo di bis bi nu tee weddi Yàlla ak réer, moo di bis bi tax nu gëm ba xuus ci ak réer, moo di bis bi Sëriñ Bàmba dem liggéeyal Mustapha alayhi salaam di màggal, moo di bis bi tax nu génn ci ak njaam ba mën a jaamu buur kun ci jàmm cay daam. Sa dem gee waral tubaab bi ñàkk ndam tey ci réew mii, na Yàlla buur bi dolli ak pay. Ku màggal si ci màggal di màgg duniyaa, màgg alaaxira it mucc kon ca lor yaa. Ndaxte cant la woote te muy lu baax lool, ba buur Yàlla wax ko muy lu màgg ab yool. Santkat dafa baax ndax la in sakartum, ku sant la azidannakum nga am ndam. Kon nanu maase waajal ko te yokku ñaan Yàlla doon di Yàlla dolli ñu musal ci mbas mi, amiin. Bu nu fàtte sunuy masque ak sunuy sel, ndaxte kat fagaroo gën ci mbas mi maytul. Buñ fàtte lañ ci daa def ci ay xéewal te mooy bernde yi, kon ren na yokk bay wal. Buñ di fàtte itam jaamu Yàlla ak ñaan, boole ko ak di sikar tey jàng Alxuraan, teg ci jàng xasida boole ko ak ñaan, mucc raw te Yàlla nangu ñaan yi, amiin. Ku ànd ak ki ma àndal ñu dem fa Tuuba, dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba. Ku ànd ak ki ma àndal ñu dem fa Tuuba, dem siyaare ji tey sant Seexu Bamba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.
Waaw góor, Sëriñ Bara Thiam, am na solo. Kon ñoo ko déggandoo, ñu bàyyi ko xel ni mu ko waxee. Alif ab taalif la boo xam ni bari na njariñ lool. Kon nag ni mu ko waxee, nañ ko bàyyi xel te jëfe ko. Kon suñu bàyyi moo duma am Amar ci ndigal li mu joxe rek.